Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Atmosphère toxique mooy li journal Bés Bi Le Jour gis ne moo am ci réew mi guddi yu ñu toll, ginnaaw fitna xët-xët gi fi amoon keroog alxemes. Waa kër Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef, yéenekaay bi nee nañu li ñu bëgg moo di passeport Ousmane Sonko bi yoon tëye, ñu delloo ko ko, mu mën a dem bitim réew faju ji, ndax aw yaramam loolee la laaj jamono ji. Sud Quotidien ñu ci xëta mu njëkk Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, moom it loolee la gis. Nee na mooy li xel nangu te état bu Sénégal la ci interpellé, ndax Ousmane Sonko dana mën a génn réew mi? Bu dee amit, ci yan condition lay amee? Ndax dafay am weneen yoon mu war a jaar ci wàllu yoon ngir leeral yooyu yëpp? L'Observateur xëy na di ci waxtaan ak Isiris. 400 doomi aadama, journal La Tribune nee nañu ñoom la ñu teg loxo ci réew mi ginnaaw manifestation yi fi amoon keroog alxames. Am ci ñoom ay sàcc ak i agresseur yoo xam ne caméra surveillance yi ñoo leen feeñal. Am na it ay responsable ak i gros bras yu bokk ci parti Pastef yu ñu teg ay gët. Libération nañu ñuy jàpp ci réew mi ginnaaw manifestation yi fi amoon keroog alxames, seenub lim jéggi na 400. Lu mat 50 nit ñoo nga ñu tëye ca police centrale bu Ndakaaru ba war leen a defeere tey. Bokk ci ñoom Waly Diouf Bodian mi syndicat autonome agent impôt domaine yëkkati seen kàddu bay sàkku ñu libéré ko, Ousmane Kébé, coordonnateur magi Pastef ca Kër Massar, Babacar Mbaye ak Ndofène Dione. Libération nee nañu gendarme yi jàpp nañu leen. Kii di Cheikh Omar Diagne moom, yéenekaay bi nee nañu waa DIC ñoo demoon këram démb jëli ko, ba jamono ji ma ngi ñu tëye cëb garde à vue. Abdou Karim Gueye di Karim Xrum Xax, yéenekaay bi nee nañu moom it ma nga ci loxoy alkaati yi division investigation criminelle yi. Li taxoon ñu woolu ko ba ko doon laaj, ba mu yeggee nanguta tontu police yi, parti bi la leen may. Ki ñu doon tuumaal ne moo posone Ousmane Sonko, am lu mu ko sotti keroog ba ñu ko yóbbu tribunal, Libération nee nañu waa ji Yarga Si la tudd, ci parti Pastef ci la bokk. Alkaati yi teg nañu ko loxo. Lise ko nañu moom waa ji di Yarga Si ab agent la buy liggéey ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Waa sûreté urbaine ñoo ko jàpp. Nee na leen li mu sotti Ousmane Sonko bineegar la, bineegar la ko sotti, ndax daa gis bi grenade lacrymogène yi tàkkee, Ousmane Sonko ba di doon jooy, ci la ko sottee bineegar bi ngir bëggoon koo xittili. L'Observateur nañu waa ji def loolee di Yarga Si, 17 ci yoru août 1987 ci la judd. Ma nga juddoo ca Sàkkal ga ca Louga, ca Saly nag fa la dëkk jamono ji. Superviseur en sécurité la te aéroport Blaise Diagne. Réew mi ak tekk gi fi am fan yi, Vox Populi tekki na si pexe la ci gis, di ñu xamal ne ba mbiri xewe ak léegi kenn déggul Ousmane Sonko mu wax ci. Ca jamono joojee, Vox nee nañu ci la ñu gis président Macky Sall mu ànd ak première dame di doxantu di balaat ci mbeddi Ndakaaru yi. Ab premier ministre moom Macky Sall di Amadou Ba, Le Quotidien nee nañu mi ngi koy teg pression ngir mu samp am dëndëm, décidé wu rapidement ci élection présidentielle yu 2024 yi. L'Observateur nañu ca Kaolack fa la ko waxee moom Amadou Ba, ci meeting bu fi responsable yi Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack woote woon, mu demoon fa doon ko teewee. Fa la waxee moom Amadou Ba ne Macky Sall na xam ne 2024 bëgg bëre bañ bëre, mu neex ko dafay sóobu ci géew bi, mu naqari ko dafay sóobu ci géew bi, ndax askanu Sénégal ñoo bëgg loolu. Ministre Mohamed Ndiaye Rahma bokk ci ñi wooteen mobilisation bu mag boobee ca Kaolack. L'Observateur nee nañu li mu yóbbante premier ministre Amadou Ba ci président Macky Sall moo di ne ko ne waa Kaolack pare nañu, askanu Kaolack pare nañu ngir falaat ko. Kaolack benn choix la ñu am, benn plan la ñu am ci élection présidentielle 2024 yi, te mooy président Macky Sall. Keneen ko amee taxawaay bu ni mel, L'Observateur nee nañu mooy ministre formation professionnelle ba woon di Dame Diop. Yéenekaay bi nañu ca quartier Kër Cheikh Ibra ga ca Njaarim fa la woote woon ab meeting bu mag a mag, askan yu jóge woon fu nekk ñëwoon wuy si ko. Mu leeral fa ne bu ñu yeggee 2024, opposition bi ci lay xamee ne fii ci Njaareem amuñu fi dara. Dame Diop ne ñun ak Macky Sall waxuma la 2024, waaye ñun ak moom ba 2035. Omar Bon Khattab Si la ma jiite woon Dakar Dem Dikk, waa Grand Place ñoo ngi ñuy xibaar ne moom it ma nga doon wane boppam ci week-end bi, àndoon ak mouvement bii di mouvement valeur dooleen Macky Sall ci diwaanu Njaareem. Journal bi nañu donte am nañu koy fexeel ak di seet nu ñu ko yàqale ci wàllu politique, terewul moom Omar Bon Khattab Si la wan na ay bañam ne tey la gën a dëgër. Directeur général bu Petrosen Holding di Adama Diallo doon it maire bu Gossas, ci xët mu njëkk journal Le Mandat muy sàkku ci ndaw ñi di jeunesse bi ñu dem bindu ji ci liste électorale yi ngir waajal 2024. Nee na it askanu Gossas wi def nañu seen tànneef ba noppi, président Macky Sall la ñu tànn te dina leer ngoonuk 2024. Borom gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ci xët mu njëkk journal L'Info, ndaje mi jigéen ñi bëggoon a def ngir investir ko, def ko candidat ci présidentielle 2024 yi, te ndaje mu mujjuta am, ki ñu ko jiiñ, yéenekaay bi nee nañu moo di président Macky Sall, ndax nee nañu ba événement bi desee une heure ci lañ leen soog a jox autorisation bi te dañ leen ko WhatsApp. Nafissatou Diallo, porte-parole Parti démocratique Sénégal, moo xëy amee xët mu njëkk Source A. Waxtaan wu yaatu la fa def ak gaañi, ma nga fay dëggal ne xel xalaatul ñuy ànd ak Aminata Touré mi nga xam ne fukki ati yàlla moo ne woon numéro 2 bu régime bu Macky Sall. Xanaa loolee mooy dëmmu rey la jaale la. Yéenekaay yu bari ñu xëyndul xëy nañu di ñu tàggee Pala Samb, bokk ci ñoom journal Bës Bi Le Jour mi bind ne maire bu Point E di Pala Samb génn na àdduna démb.
Jërëjëf Mamadou Mohamed, monsieur le maire Pala Samb, bu ñu koy jaale njaboot geeg waa Sénégal yëpp, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xarikal jëna. Xibaar la woon ak RFM. Yóbbu gi ngir am paju ci Ousmane Sonko bitim réew am déet, li ci xalaatu porte parole gouvernement bu Sénégal, ministre Abdou Karim Fofana, mooy faw ñu daal di def ak ceet ci wàllu yaramam ci wet geneen di contre expertise médicale ñeel que moom Ousmane Sonko. Foofee la ko wéer moom porte parole gouvernement bi ngir évacuation bi mun a ne. Ay jàpp ñeel ñenn ci ay militants opposition bi, ay activiste, bokk na ci ñoom Cheikh Oumar Diagne.
Diagne, Clédor Sène, Abdou Karim Gueye, toppe leen wàllu woote ngir ak fippu ak bañ ci réew mi. Seen avocat, ñenn ci ñoom, Cheikh Khoureychi Ba, ku ci mel ni kon avocat Cheikh Oumar Diagne wala Abdou Karim Gueye, moom jàpp ne daal loolee ne ay tuuma yëpp client yi weddi nañ ko ba mu set. Xibaar yi bokkoon na ci it ancien directeur général Dakar Dem Dikk, Oumar Ben Khattab Sylla, bi defal boppam bilan bu am solo ci jaaram ci bopp këru transport gi. Misaal ga mu ci joxe ca Louga bokk na ci daal di jëlee bor bu diis bu kër gi ci milliards yu bari, 16 ba 3. Noppi na it ngir gunge président Sall ci troisième candidature. Ñuy déglu tey Mary Teuw Niane ngir mu siiwal déclaration bi jëm ci wàllu nekkinam ne mbër ci élection 2024 yi ci présidentielle. Dina ci jano moom ancien ministre.
Judiciaire, maanaam yoon teg la loxo waaye yóbbu la prison, dala bàyyi sa kër. Boo waree génn réew mi, da ngay dem yóbbu say kayit, ñu xool ko. Buñ ko xoolee, médecin xool ndax la nga doon wax moo la dal. Mënoo nag dem ci médecin bi la neex, bi nga xam ne sa parti la bokk, bi nga xam ne clinique am sax nee na moom du fa dalal ku bokkul ci parti bi, mu defal la kayit, nga ñëw ne waa damay laaj évacuation sanitaire. Loolu mënul na ci Sénégal. Donc société civile, ñu ngi leen di ñaan nañu yem fi ñu war a yem. Li ñu war a yem mooy taxawal sénégalais yëpp, wax fu dëgg nañu wax ko, waaye bañ a ne ci par parloo, ndaxte li ñu gis ci société civile bi ñaaw na, dafa niru par parloo. Leneen li nag mooy li nga xamante ne rek président Macky Sall teg na ko muy liggéey, ñun ñu continuer di ko def, di ko taxawal, di ko def ni mu waree, am ci taxawaay bu mat sëkk nag. Waa Diourbel taxaw ci am fulla. Région boo dem ñu ngi mobiliser wu ngir taxaw ngir réew mi, ngir président Macky Sall liggéey bi muy def mu continuer ko, waaye ñu bañ a ne ci sorxo sorxo. Képp koo xamante ne yàq la fi dugal, tooñ moo la fi dugal, danañ jàmmaarloog yow ba won la li nga xamante ne moom la yoon teg.
Abdou Karim Fofana yore kàddu gouvernement bu Sénégal. Ak jàpp ñeel opposant yenn yeeg yi activiste, bokk na ci ñoom Cheikh Oumar Diagne, Clédor Sène, Abdou Karim Gueye, ñu ngi leen def mandat garde à vue. Jamono yi la ñu leen toppee rek mooy wàllu woote ngir ak fippu ak mbañ, naka noonu it lu jëm ci wàllu atteinte sûreté de l'État. Yooyee tuuma nag, ku ci mel ni Cheikh Oumar Diagne sànni na ko ca ñag ba ba mu set wicc, bu nu sukkandikoo ci kàddu yi avocat maître Khoureychi Ba. Ñu teewlu ko ak Serigne Saliou Seck.
Cheikh Oumar Diagne, waaw, dañ ko jëli këram sànq vers midi fii doomu dikk ku doon toppee biñ koy toppee appel à l'insurrection lañ wax, ak appel à la violence contre les institutions, ak atteinte à la sûreté de l'État. Bon, ay infraction yu grave la yu mel ni daal dafa mel ni dafa woote pour ñu jaxase réew mi, pour ñu def ay ñaawteef, ay gaañ-gaañ nit ñi, xeex, tout ça. Pare def na appel ba ñuy wax atteinte à la sûreté de l'État, maanaam état bi ci boppam la bëgg a nërmelu. Bon, mu ngi noonu daaneel institution yi, bref, di ko article 80 et cetera. Bon, bref, affaire yu grave la. Évidemment entendre nañ ko ci infraction yooyu, mu wax ci xalaatam. Évidemment retrouvé wul boppam ci liñ koy reproché nii, parce que moom musul woote à l'insurrection, dafay woote plutôt ci koor gi ñu jëm ci ay manifestations pacifiques yu mel ni julli, jaamu Yàlla, waxtaan. Évidemment woote na aussi peut-être à la démission du chef de l'État. Peut-être loolu la ñu jàppee mooy atteinte à la sûreté de l'État wala yooyu, mais yëpp je pense que bon, voilà, loolu la ñu koy toppee. Te bon, tontu na. Léegi nag, en raison de la gravité infraction yooyu, procureur dafa demandé ñu placé ko sous le régime de la garde à vue, maanaam ñu téye ko, teg ko loxo. Xëy na bu ñu paree enquête bi, mën na am suba incha Allah, ñu door ko déféré ci procureur, mu xam suite bi ñuy jox ci dossier bi incha Allah. Waaw, kaaw këram kaa Karim dañ ko aussi téléphoniquement, chef DIC moo ko woo ni ko dañ la soxla parce que newuloon këram. Bon, jëm na demandé délai sax, mais voilà, donc comme woo nañ ko, puis voilà, donc mu ngi.
Maître Khoureychi Ba, avocat Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Gueye mi nu teg loxo jamono yi. Këruk tasam xibaar gi di Walfadjri woote démbam ndaje mu yaa ndajeem ñaxtu di ñaaw lu ñu ne li ñu jàppee ci ngëli jëmee ci seen këruk tasam xibaar googee tukkee ji nguur gu Sénégal ak it ci weneen wàll, di bàyyi ñu di sàkku ñu baax na mu gën a gaawe kenn ci seen i journaliste, Papa Ndiaye. Ci ndaje mi ay naatango nga fa woon di journaliste, membre société civile bi, ay député na ko noonu soppee groupe Walfadjri. Mariama Diallo nga fa woon ngir RFM.
Libéré Pape Ndiaye, libéré.
Njiital groupe Walfadjri di Cheikh Niass tàmbali na ab xeex ngir rek ñu daal di bàyyi Pape Ndiaye, waaye itam dakkal xoqatal ga ñuy tekk ci seen ab organe.
Ma ne combat bii nii nag muy libération sans délai de Pape Ndiaye nekkatul un combat sénégalo-sénégalais, mais c'est un combat international. Ñaareel bi mooy dineen def ay sit-in, su jaree chaque semaine dineen woote def sit-in ba kaw ak ñuy libéré Walfadjri, ba kaw ak ñuy libéré tamit Pape Ndiaye. Walfadjri du pro pouvoir, Walfadjri du pro opposition, Walfadjri pro Sénégal. Te ma ne su fekkee loolu yëpp doyul, man ren 2023 laay am 35 ans, 2024 je vais être candidat à l'élection présidentielle.
Mu teew ci bile ndaje, Ibrahima Lissa Faye bokk ci kuréel gi ëmb association yu taskatu xibaar yi di massawu, waaye itam di sàkku ci presse bi ngir ñu gën a jël seeni responsabilité.
Lii di coordination des associations de presse ñi ngi ci depuis bi ñi jàppee Pape Ndiaye di lijjanti pour mu génn, waaye nag semaine bi ñuy jëm dinañ baral jéego yi et dinañ gën a yokk mbir mi liñ doon def pour fexe mu génn ci lu mu gën a gaaw. Ñi ngi jaajëfal groupe Walfadjri ci initiative bi et aussi di nekk ci wetu entreprise de presse yëpp ak journalistes yi, techniciens yi, di leen xamal que ne menaces yi bëri na, xotal yi bëri na, mais bu mu waral benn yoon ñu tiit wala di am njiixi jaaxa. Ku ci nekk li nga war a liggéey, li nga war a def ci information, na nga ko def ba mat sëkk, mais en toute responsabilité. Ku ci nekk na la maanaam vérité rek ñor, nga def le travail en âme et conscience et ni que métier bi digle.
Groupe bu Walfadjri lëkkaloo ak lu bari ci ay journalistes ak it société civile pare nañ nag ngir jàkkaarloo ak régime bu Macky Sall. Lii la lépp bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu ngir défendre liberté de la presse.
Libéré.
Bu njëkk bi ngi dugg ci bu ñu tollee ci 66 bi simili, ñu teg ci 2 minute ñu daal di dugalaat. Jean Barthélemy ak Pape Moussa Fall ñoo dugal ñaari but yooyu le. Jongante ba kon mujjee jeex. Ci banlieue bi tam, Guédiawaye daal dina fa tembo ak waa Stade de Mbour, mu xaw sax mujjee doon lu xaw a naqari entraîneur ba di Souleymane Diallo mi yaakaaroon daal amoon na taxawaay bu xale ma doon am ngir am ndam gi, waaye nag gannaaw am na benn poñ da koy sante suñu borom. Souleymane Diallo la ñuy déglu.
Am na un peu de déception parce que effectivement bu ñu doon waajal match bi, bëggoon nañu gagner match bi, mais malheureusement résultat bi wanewul loolu. Donc ça veut dire que sur ce plan là am nañu regret, mais gis nañ xale yi wane nañu un peu de organisation, jouer xaw nañ jouer. Maintenant jouer ak gagner souvent day am fossé, day am fossé. Moo tax it vraiment ñu war a mën a góorgóorlu si fànn boobu. Ñi reflet match bi mu refléter si résultat. Donc je pense que foofu la ñu war a mën a góorgóorlu et loolu suñu liggéey la, dinañ continuer pour liggéey. Mënoo dugal but bi, une minute après nga encaisse, c'est-à-dire bu mu amee regret lu bëri bëri si foofu la, parce que pour man war nañ mën a am benn maturité pour mën a gérer les 6 minutes qui précèdent le but. Mais foofu nag bu amee naqar nag foofu la amee. Mais l'un dans l'autre, c'est des choses qu'on va corriger, qu'on va essayer de travailler à l'entraînement, inchallah.
Ñu jàpp itam ni équipe bu Gorée moo daan Linguère bu Ndar 2 bal si dara. Si kon classement bi bu ñu koy xool, Jàmbaar moo nekk si kaw, am na 27 poñ, topp ca Guédiawaye Football Club ak waa Casa Sport, ku ci nekk si ñoom am nga 25 ci i poñ. Ci suuf nag, équipe bu Snaps Excellence ak waa Linguère ñoo nekkee si mbaba daara yi. Ci wàllu Ligue 2 bi moom, démb jongante yi doxoon diggante Demba Diop ak Ndiambour, 1-0 pour waa Demba Diop. Oslo ñàkk digganteem ak Amitié 2 bal si 1. Wakam daan Kër Madior 1 bal si dara. Ñu waxtaanee lu jëm si footballu bitim réew. Jàpp leen ni Marseille moo daan Reims démb 2-1. Paris dañ ko fekk ca Paris door ko 2 bal si dara. Rennes moo def loolu le. Espagne, coow la fa amoon doxoon diggante Barça ak waa Real, way wi féete na boor. Barça dalal na ba noppi tëral ñi di waa Real, 2 bal si 1 la yëf ya mujje. Allemagne, ñoom Sadio Mané dañoo perte démb seen match ak waa Leverkusen, 2 bal si 1 lañ leen dóor. Léegi Borussia Dortmund mooy jiitoogum. Ñoom nag waa Borussia Dortmund nag ñoo war a daje weekend bii di ñëw. Ci wàllu bëre bu àndul ak dóor, ñu duppee ko bëre africaine, muy tolak bi ci Niger, Sénégal ñàkk na titre bi démb ndax waa Niger ñoo leen daan ci final ba, 3-2 la ñu mujjee daal di dóor waa Sénégal. Mennum ordinateur ak ngóor ñaax rek ñoo am ndam ci boobu les final. Ci classement ba nag, Niger moo ne ci kaw, Sénégal topp ca, Nigéria moo ne si ñetteel bi place. Nu jeexal Adjasan ak wàllu basketball Africa League. Yëf yi tàmbali na ba am léegi benn ci ay bés ci tey jii. Kay ñu ko dénk mu jiite ko di Amadou Gallo Fall, moom moo yore basket NBA Africa. Nee na li mu gis ci basketu ren bi daal, gis na ni niveau bi yéeg na bu baax a baax te équipe yaa ngi liggéey, te lii bu ñu ci jàppee te bàyyiwuñu ko, mun naa tax basketu Afrique gën a suqaliku. Ndajeem ak surtout xabaar yi, Youssouf Bodian moo ko teewee.
Ginnaaw 4 bëccëg, Rwanda Energy Group kese moo qualifié ci dernier tour bi am ca Kigali. Des na kon ñetti place yi ñu war a xëccoo ci bëccëg bu mujj bi. Moo tax ki jiite bal bi jàpp ni juróom benn équipe yi bokk ci bal bi rawantewuñu trop. Amadou Gallo Fall.
Les six équipes ont toujours leur chance de se qualifier.
Juróom benn équipe yëpp am nañu seen chance pour mën a qualifier. Loolu day wane ni équipe yi dañuy waajal seen bopp bu baax a baax, te amul benn équipe boo xamante ni moo dominé ñëpp comme ni ñu ko doon gisee daaw par exemple. Li gën a am solo ci man mooy tamit gis talent yi fi am, maanaam vétéran yi di ay joueurs yu yàgg jouer seen réew, waaye tamit ndaw ñi nga xamante ne ñoom dañuy door.
Et des jeunes talents aussi qui émergent.
Lu weesu terrain bi, bal bi day organiser tamit ay xew-xew ngir daal di wane yan opportunité la compétition bi mën a jural Afrique.
Ñu sukkandikoo ci Amadou Gallo Fall.
Nous avons organisé panel le lundi dernier.
Organisé nañu panel lundi bi passé ci Ndakaaru, ñu dajale ay personnalités yu yëngu ci wàllum affaire ak tamit ñuy jàppale nit ñi nekk tamit ci wàllum divertissement, ngir waxtaan ci nan lañ mën a def ba tabax industrie bu dëgër ci Afrique jaarale ko ci sport bi ak basket. Ambassadeur BAL bi ñoom it ñu ngi yoon fii, Joachim Noah, Yann Marimi, Amsatou Maïga Ba, Assou Ndiaye, Adama Diakhaté, Mamati Meng. Dañuy jéem rek fexe ba boole ñëpp, waaye tamit continuer di inspirer génération bi di ñëw ci joueurs yi, waaye tamit ñi bëgg a basket.
Génération de joueurs et aussi surtout de fans, d'amoureux du basketball.
Match bëccëg bu mujj Basketball Africa League Conférence Sahara dañ leen amal diggante lundi bi ak mardi.
Ñu jeexal alaji ak conférence de presse bu Fédération sénégalaise bu athlétisme tey jii ci bu 10 waxtu jotee ci seen daluwaay fii ci Iba Mar Diop, ne danañ waxtaane tolluwaay seen ay yëngu-yëngu, waaye itam waxtaane li ñuy waajal mu jëm si meeting de Dakar ak naka lañ ko fas yéene amale. Ajasan.
Bees malal.
Tubarkalla, kaddu gaango.
Ñu ngi lay gërëm.
Te da nga def balaa njaay de.
Waaw, athlétisme bi nga wax daf ma intéressé, dama bëgg la ko gën a dekkilaat Sénégal ay jamono dans les écoles, tout ça, IASU vraiment réew mi am na jamono yëf yi jaxoon de.
Yow mun ngaa daw, mënoon ngaa daw.
Waaw, 100 mètres.
Mënoon nga def.